Waaw, Lac de Guiers moom champion la, ndaanaan la, dañ ko koy nangul. Waaw, mais xam nañ ne loolu mu def, loolu mu wax nii, bu arbitre bi bu nekk pare na ne Prince pare nga, dina rëcc lu mu doon waxee loolu.
Ah bon? Est-ce que pare ngeen tey wax ci kanam gor yi, kenn ku nekk la nga wax soo ko deful ñu dagg sa xaalis? Lac de Guiers, pare nga pour boo dirigé wu ñu dagg sa xaalis?
Maa mos a wax loo xam defuma ko.
Non, léeg-léeg Lac de Guiers seentu fetal muy indi fit.
Non,
Ndax pare nga tey suuf si bu fekkee dirigé woo ci kaw Prince ñu dagg sa xaalis?
Yow boo doon dem guerre, benn arme nga yóbbu.
Non, ban arme? Parce que actuellement benn arme la ñu jàpp booy dirigé.
Li ma la wax dégg nga ko wala déggoo ko?
Non, man deewuma guerre.
Non, dama ne li ma la wax léegi léegi, kàddu bi ma ko wax moom dégg nga ko yow.
Non, xam nga dama laaj nga ne ma damay dirigé.
Dama ne la Dama ne la bésu làmba ji ci kàttanu Yàlla may def lépp.
Yaay dirigé.
Dama ne la may def lépp.
Yaay def lépp.
Lépp.
Prince, li Lac de Guiers wax nee nga doo ko xaar, ndax pare nga yow tam su Lac de Guiers ñëwul nga ñëw, boo ñëw ñu dagg sa xaalis?
Fadal, lu ma wax nii du samay wax, indien ma ko yóbbante. Yaa ngi dégg, bu arbitre bi wàccee loxoom ma dox si kawam, def ko lu ma koy def, romb ko.
Jërëjëf. Bi ci des nag mooy di ñaan sponsor yi gën a accompagner Baye, parce que li ma wax rek, bis la boo xam ne képp ku am looy jaay, yaakaar naa ni soo ko fa wanee di nga ci am li nga bëgg, ndax bis la boo xam ne Prince su langee ginnaaw raay ñëw, Lac de Guiers jóge Géejawaay ñëw, bis boobu lu ci waay jaay mu jar. Beneen bi des mooy côté Lac de Guiers laay waxaat, àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk. Géejawaay nañu génn jàppale ko, jëndal ko ay bologu billet, accompagner ko ci bis bi, te xam ne Lac de Guiers seen nawle la. Prince moom waxu billet doot du ko wax. Li may wax mooy autorité yi nekk biir ginnaaw raay, su fekkee am na lu ñu yëg, xam na ni doomu ginnaaw raay mooy génn di def ay propre moyen, ay juróom ak ay ñaar dërëm ak ay dërëmam di génn. Bu dee ay autorité ñi ngi biir ginnaaw raay, combat Prince bi, te xam ne àll bu dee la fa dim ñuul moo fa dem ñàkk. Abdoul, maa ngi lay nuyu, jërëjëf Baye, yàlla na nga ci am ndam, jërëjëf.
Fadel, wàllu billet yi moom ci Géejawaay, man dama ci woo Alaaji Malick Gakou. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que Lac de Guiers mi, Géejawaay ku xewle xeebalu la dara. Bërki dem bi GFCF di football ci stade bu bees bi xam ni monsieur le maire Ahmed Aïdara moo ko defaraat. Dafa ñu invité mbër yëpp Géejawaay, dëkk Géejawaay, ba gis ngeen image bi fan yële passé. Man la ko délégué woon na ma naa ko wool mbëru Géejawaay. Man ma woo ñëpp, woo naa Balla Gaye, woo Lac de Guiers, Alioune Seye 2, fils de Balla, Sa Thiès, Ndiaga Doole, ñi fa nekk ñëpp, mais moom kenn jiituwu ko fi.
Ndeysaan.
Ku mel noonu nag soo amee bés bu toll nii jëm ci bés, ku ci mel ni Père Diaw war na jug xar tànk tubéyam, ànd ak Lac de Guiers, ànd ak Malick Gakou, Ahmed Aïdara ak autorités yi nekk Géejawaay yëpp, surtout Mohamed Dieng 1xBet, ñu accompagner ko, jàppale ko. Loolu ma wax ci Lac de Guiers, moom lay wax ci Prince. Prince su AS Pikine xewlee, da ngay gis tam mu sol t-shirt am dem stade supporter leen.
Effectivement.
Kon ku ci mel ni président Modou Fall, ñoom Famara jaar ci loxo Pape Sarr ak ñoom Mor Talla Pikine, ñoom ñëpp dañu war a xar seen tànk bay gën a renforcer Prince pour mu nekk champion. Kon loolu ñaari équipe yooyu ñoo war a jël porter drapeau yi, ànd ak boobee mooy président fans club bu Guédiawaye football club, pour ñu accompagner leen, jàppale leen ba mu baax a baax. Loolu moom vraiment moom maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp, surtout waa xBet, ku ci mel ni Papis, xam ne Pikine la dëkk, dëkk Guédiawaye, boole ñu ñaari gox yooyu te ñoom ñaari mbërëmay daje, kon war nañ a gën a mën a accompagner, jàppale leen ci ko ci wàllu boobu.
Jërëjëf. Lu jëm ci côté Prince moom, xam naa ni li ko war la promoteur bi dana ko def, ndax ñii ma gis gorlor yoo xam ne kenn amu ci 100 000, waaye lépp lu ñu yor su Prince soxlaa ñu jox leen ko. Muy autorité yi nekk ginnaaw raay, ñoom jàppale Prince te xam ne àll bu ne la fa dem ñuul moo fa dem ñàkk, jàppale wuñ ko ëpp Prince doole ci biir ginnaaw raay. Jërëjëf.
Macha Allah, rafet na trop, rafet na trop. Waaw, Ndeye Mbacke, kaay rek, parce que comme mbir mi moom kii la te jigéen mënu cee ñàkk. Acca, question bi, ñaari mbër yaa ngo.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Baye Ndiaye, di nuyu sama DG Abou Ndour, di ko ziar bu baax a baax. Sama première question nag. Bi pour daan freiner carrière Prince lan la?
Waaw, ñaar yëpp la, mais booy xool ci biir li ko ëmb yëpp, sama digganteeg moom du palmarès moo ñu boole. Qu'on se dit la vérité, ah. Yaa ngi dégg, am naa xoolu may ko sens parce que taxaw ne Lac de Guiers laa bëgg a bëreel. Yaa ngi dégg, waxtaan naa ak promoteur bi, juboo nañ, après et la vie continue. Mais daal li ci mën tam rek, ci kàttanu Yàlla, ndam rek lañ ci gis.
Sans plus tarder, sama deuxième question, yaakaar naa ne 100% nag bu ñu koy wax ci Géejawaay la commencé, ndax ci combat bi mën nañ xaar 100% bi dajaloo waat, ñu gis Lac de Guiers, Sa Thiès ak mbër yi war a am combat yépp entraîné ndoo.
Waaw, xam nga ne boo nee Géejawaay moom jeex na, Géejawaay moom lépp la ëmb. Pour 100% moom, 100% ba léegi mu ngi fi tax fu mu taxaw foofu la taxaw ba léegi. Waaw, te lépp loo gis waxtaan doo xuma jaa nag, ah, Loolu ñun la suñu biir ba dañ ci toog waxtaan ci, mais du lu may taxaw wax ko fii. Mais Géejawaay daal, yàlla na Yàlla def jàmm foofu.
Merci beaucoup. Sama prochaine question, Prince laa koy jagleel, doomu Pikine bi. Yaakaar naa ne nag jox la Lac de Guiers, ñëpp nee nañ lu yomb la, mais tubaab bi dafa nekk quand ramasser devient facile, c'est de se rabaisser qui devient difficile. Ndax ñi neexal la ba jox la Lac de Guiers na mu yomb si yow, est-ce que daan ko dina doon lu yomb si yow? Merci beaucoup.
Waaw, lu ma wax yëpp dëgg la, làmb la rek, mais wóolu naa ñu ne sama ginnaaw. Di santaat sama ménagère Assise bu baax a baax. Waaw, jàppale na ma bu baax. Di sant tamit mag yi nekk sama ginnaaw bu baax, ku si mel ne ñoom Kapi, sama mag Papi Ndiago. Waaw, di sant ñeneen ñu ne si ginnaaw gi yëpp, maa leen sant ku si nekk.
Macha Allah, yaakaar naa ne am na solo parce que jataay bi moom tëj ko ci leen jëm. Abou Ndour, da nga am question?
Dama am, waaw, dama bëgg a sërëxal ay question ñaari.
Waaye man ta ñàkk, acca, yow yaay doyen bi, acca demal.
Voilà.
Abou Ndour Albourakh.
Mu ngeen may ma ma bokk ci xew bi rek tuuti, question yi tuuti. Dafa am une question Lac 2, une autre pour Prince. Mais laataa loolu, Lac 2 dafa wax sànq lu am solo à mon avis. Nee na palmarès boolewu leen. Xam nga Baye Ndiaye yaa gën a tëgg ay combat, mais bii combat nag moom c'est un combat inédit vraiment à plusieurs tours. Li tax man ne c'est un combat inédit mooy, c'est-à-dire que boole bi ñu leen boole ñoom ñaar, c'était pas évident du tout. Xam nga boo xoolee bu ñu defee état des lieux entre Prince et Lac 2, c'est déjà 30 combats. Prince, Lac 2, 30 combats, 21 combats pour Lac 2 contre 9 pour Prince, ça fait 30 combats. C'est 250 kilogrammes sur un rayon de 1 mètre. C'est 2 mètres 500, 2 mètres et demi sur un cercle dont le rayon est de 1 mètre. Boo xoolee victoire u Lac 2 yi, ça fait deux fois le nombre de victoires de Prince, 16 contre 8. 16 victoires pour Lac 2 contre 8 victoires pour Prince. 2004 2025, ça te fait 21 ans de carrière pour Lac de Guiers 2. 21 combats en 21 ans, en moyenne un combat par an. Xale bi ñëw daa 2022, en 3 ans il te fait 9 combats. 9 combats en 9 ans, ça te fait 3 combats en moyenne par an. Boo leen xoolee seen capacité, seen indice de performance ñoom ñaar, Lac 2 est à 88 % de réussite contre 76 % de réussite pour Prince. Boo leen boolee ñoom ñaar à eux deux, ça fait un indice de performance de 82 %. Prince ki ngay bëreel moom moo bëree deux fois ak Modou Lo, bëree deux fois ak Eumeu Sène. Ki ngay bëreel moo def lu kenn deful, mooy boole ñaari Yékini yi daan leen, Yékini Senior ak Yaxya Jóob Yékini. Te kenn ku ci nekk ba muy daan moo nekkoon sa première défaite. Kii ngay bëreel moo boole Yaxya Jóob Yékini ak Tapha Gueye, nga xam ne histoire lamb mënatoo ko wax te doo ko tudd. Kii ngay bëreel, c'est le seul VIP boo xam ne verdict lamb yëpp am na ko, mooy victoire, mooy nul, mooy défaite, mooy sans verdict. 9 août de 2008 la amoon sans verdict contre Baboy, mooy bi muy bëri te ba Baboy daanu ji jël loxo bi teg ko suuf, ñu ne ko sans verdict la. Il a raison de dire que palmarès boolewu leen, c'est vrai, mais est-ce que li leen boole ëppul palmarès? Est-ce que ba Lac 2 bi ngay bëreel xam nga ko? Est-ce que jàng nga ko, Prince?
Waaw, Père Abou Ndour, dégg nañ bu baax li ma wax. Waaw, comme lu ma waxoon rek, damaa nekk si ay loxo, nekk xale bu ndaw, ñu préparé ma nu ñu may war a préparé sa combat tamit ak lu ñuy indi. Kon wóolu nañ leen si lépp, te man mii mbër bi tamit gëm naa luñ ma entraîné, xam naa lu ne si man. Lac de Guiers champion la, ndaanaan la, am na carrière boo xam ne mbër yëpp bëgg nañ ko am. Waaw, mais na xam ne combat la am rek.
Beneen bi mooy bi ba ko laajee ne ko le puncheur du Diwalo bi ñu la doon wooy ay temps, lan moo tax yow bëri xeex bi nga doon xeex da nga koo baax? Mu ne mbër yi ñoom ñooy teg xel léegi, ñi muy bëreel ñoo teg xel. Ce qu'il entend par teg xel mooy kenn ñemeetu la jàkkaarloo ak Lac 2 bëri ak moom am Jóob indil Njaay, ndax on peut s'attendre à ce que le 14 juin am Jóob indil Njaay ci terrain bi.
Waaw, du ko fa xaar de, du ko fa xaar de, du fa xaar sama coup. Loolu laa lay wax nii, du ko fa xaar de.
Ma jeexal, ngeen baal ma, ci Lac de Guiers 2. Lac de Guiers 2, indien bi ngay bëreel, xale bu ndaw Ba ngay bëreeg Yaxya Jóob Yékini, ba ngay bëreeg Tapha Gueye, da nga leen ne carrément dama leen maanaam doole yemul. Da nga leen di daan, loolu mooy soon sa ngëm-ngëm ba nga ñëwee it loolu Yàlla la may. Ndax xam nga ne fa nga toll woon ba ngay bëreeg Yaxya Jóob Yékini ak Tapha Gueye, ndax jàpp nga ne fa la Prince toll bi ni muy bëreeg yow?
Waaw aw, maa ngi lay ziar baax a baax. Ab man damay liggéey de. Waaw, liggéey, damay liggéey dëgg. Man du ma kaf, kafuma, foowuma, réew ma. Dama bëgg ñoom moom mu xam ko. Man kafuma, foowuma de. Damay liggéey liggéey yu metti. Te su ma la xee combat bi fonk naa ko. Barki Serigne Babacar Sy fonk naa ko trop. Waaw, mais nag lépp nag mu ngi suñu loxo borom. Waaw, nañ bàyyi ba bés ba la 14. Li mu wax yëpp dina ko yàbbiwaat ndànk, incha Allah. Waaw, nañ bàyyi noonu nag. Leneen ci des nag moom nañ xaar bu bés ba rek.
Macha Allah, yaakaar naa ne kon wax ji leer na naññ. Abou Ndour, macha Allah, jàngat bi am na solo. Mais man balaa may jox sa waay mu tëj rek, lenn rek laay laaj ñaari mbër yi, rawatina Prince, parce que ku ne xam na ne yaa gën a féete xale, yaa mujj a dugg si làmb, te itam mbër yi nga daan yépp boo xoolee wal bit gang da nga leen a daan ba toog seen kaw. Bërki démb ci mujj ak Mor Kankang, ndax ci wàllu kattan ak doole fi nga toll ci jeunesse ak Lac de Guiers 2 lim la rawee ci làmb ak ay at, ndax bés boobu mën nga ko caa jaay doole ci biir bëre daan ko te du ko mën a bañ?
Non, loolu moom xam na loolu. Père Abou Ndour léegi wax na ko si ay wax ba muy bëre ay Yékini, ay Tapha Gueye. Waaw, na xam ne xale bu ndaw lay bëre, dañ kaa yónni yaa xam du ko. Waaw, moom làmb ji bu ko jaralee benn, man la ma war a jaral, man jaral na ma sama lépp. Waaw, ndax man sama combat yëpp ay final la.
Final.
Combat yëpp ba ma dalee bëre ba tey final laay bëre.
Kon li final la.
Te daa am fu ma teg sama bët. Sama combat yëpp final la. Ba ma jógee sama premier combat ba léegi noonu laay. Yaa ngi dégg, noonu laay fonctionner.
Kon bés ba du lépp doole.
Munuma ëpp doole si dara, man xale bu ndaw laa. Déggoo lu ma la xanaa. Yàlla baax na, yàlla nañu Yàlla yóbbu si bis beeg jàmm ak salaam.
Amin. Lac nee na mënoo ko ëpp doole. Na ma gis sa combat bu mujj ak Ada Fass. Ada dafa def ay kele yu bare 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 bare, yaa ko mujj daan nag. Waaye mën nañ ne ci dégginu làmb Ada génnu ca ak accam, mais moo ñàkk combat ba. Ndax xale bii manœuvre boobu la Ada defoon, ndax bu la ko Prince defee an ak maanaam, parce que yéen ñaar ñëpp ay muscle long ngeen, te yaakaar naa sutoo ko, ndax bu la Prince yeggee fet fi bi manœuvre la, ndax su keroogee ci wàllum dooleeg bëre mën nga caa génn ba delloo ko loo xam ne du ci génn?
Waaw, en fait xam nga bu duggee ci cadre liggéey rek daf fekk koo xamante ne chaque jour que jëfee day liggéey. Man mi.
Waaw.
Non, bu duggee ci cadre liggéey rek mu ngi nax boppam.
Liggéey.
Ndax bu dee liggéey kese.
Waaw.
Defe naa ne ba mu ko gënul bëgg moom dina ma xaw a jaaxale.
Yaa gën a bëgg liggéey.
Mu ngi wax rek, maa ngi koy dajaleel rek.
Ah.
Mu ngi wax, maa ngi koy dajaleel rek.
Dajale.
Te moo calme bi yaramam bi def ndànk rek.
Tempo tempo.
Waaw, te moo def tempo tempo. Man lay dajal la de Guiers 2 lay dajal.
Prince na mu ngi dajale de.
Waaw, maa ngi koy dajale nag yëpp yi mu wax yëpp maa ngi koy dajale denc ko.
Xaaral loolu ak leneen, Lac de Guiers du ma la dépassé si dara.
La xoolal Prince nga wax ak ba tey xoolante
Lac de Guiers du ma la dépassé si dara. Dara du ma la si dépassé, làmb la, làmb la.
Lac, jegeñal micro bi nga xool ko.
Làmb moo ñu boole, dañuy bëre. Mais yu ngay wax noonu amul. Yow boo bëggee liggéey, man lan laa war a def? Man damay entraîné, lu Yàlla xam doy na.
Waale kon jeex na, neen day liggéey, damay liggéey.
Waaw.
Bésu làmb ji incha Allah.
Incha Allah kon.
Bu dee liggéeyee maye ndam, xam nga ne kii du indaale ndam. Man ma ne xale bu ndaw, ay nit topp sama ginnaaw. Yaa ngi dégg, man entraînement rek mooy sama métier. Lac de Guiers dama mën a wax si entraînement dara. Ba muy entraîné gis nañ ko si réseaux sociaux yi de, dafa du ko de.
Ah.
Waaw, ana pono yi? Pono yi gars yi gisatuñ ko de.
Lac, xale baa ngi lay bàyyi xel. Kon daal li am solo mooy bàyyi yàlla nañ fi dat bi fekk ak jàmm.
Mu ne la Mu ne.
ñu bëre ko ah. Nee na ana poto yi la wax, ana poto yi nga daan yëkkati.
Ana poto yi?
Waaw.
Poto yaa ngi kër ga de, te arme yooyu day génn ndax moom.
Ah.
Arme yooyu moom mooy tax mu génn.
Moom mooy tax poto yi génn.
Arme dafa am ñoo xamante ne ñoo koy yelloo, am ñoo xam ne yelloowuñu ko. Comme wax na nag dinaa génne arme yi.
Di nga génn arme yi kon.
Na génnee arme yëpp, pare nañ fépp, amuñu lenn lu ñuy ragal.
Aha.
Waaw, ñun dañoo bëri dóor avant ñoo dugg si làmb.
Mais looy wax ci waa 1xBet ñoo la solal yow Prince?
Waaw, 1xBet dañoo kontaan si ñoom rek, ndax gis nañ ñun taxawoo làmb tamit.
Di profité tamit di nuyuwaale sponsor am yi koy gunge yëpp si bis bi. Waaw, di leen jaajëfal, di nuyu tamit Papis bu 1xBet bu baax a baax, doomu Pikine, di ko wax mu ñëw jàppale ma. Ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax ak waa Ndaayaan yëpp, grand frère yi nekk foofu.
Aha, Lac, yow LONASE moo la solal.
Waaw, avant tout dañuy sant waa Géejawaay bu baax a baax ah.
Géejawaay.
Waaw. Parce que ñun amuñu lu dul Géejawaay. Drapeau Géejawaay bu ñu koy génn di dem rek, jàppal na jàpp nañ lu am solo. Muy drapeau bi, ñu ngi ci woo autorité yëpp. Ah, suñu père Malick Gakou. Yaa ngi dégg, Ahmed Aïdara, ñëpp autorité yi nekk Géejawaay yëpp. Ah, ñoom nee na taal, ñoom ñëpp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ci kàttanu Yàlla. Il n'a rien compris.
Ñaari làkkat, kii soose, kii njaago, mais est-ce que Prince mën na làkk?
Maa ngi sant waa Île du Saloum bi yëpp. Maa ngi sant sama mbokk séeréer yi, sama mbokku mankaañ, sama mbokku njaago yi. Di sant àdduna wërngal këpp, di wax gaa yëpp ñu ñëw jàppale ma ci combat bi.
Macha Allah.
Sans autant nag di féliciter Lions yi bu baax a baax ci trophée Coupe d'Afrique bu ñu indil. Waaw, di leen ñaanal Yàlla mondial.